Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen bal, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Di ziyaara bu baax Sëriñ Cheikh Tedd Mbakke, xalifa Sëriñ Baara Xureja, di ñaan Yàlla sunu boroom yàggal ko ci kanam njaboot gi te wéral ko, ba naal yi nga xam ne kilifaam yi ko jiitu woon yépp naal nañu ko, màggale ko te ànd ko ak njabootu Sëriñ Baara gi yépp. Nuyu kilifa yi nga xam ne it ñoo ne ci jataay bi ak njaboot gi yépp, noo ngi leen di nuyu, di ziyaara setu Sëriñ Baara yépp, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen ci ziyaara bu baax a baax, di sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nu mayaat ba ñu fekkewaat bis bii nga xam ne dañu ci fàttaliku kenn ci njabootu Serigne Touba, di ci fàttaliku kenn ci jàmbaari lislaam yi, jàmbaari yoon wi, di Serigne Bara Khourédia moom maam borom Cham. Nu di ci fàttalante nag ngir bu ñuy fàttaliku nit ku baax, fàttaliku ay jikkoom, fàttaliku it la mu nekkoon, bu boobaa dafay nekk ab fàttalee, waaye it dafay nekk it ab soññee ngir ñu mën a roy ca seen melo ya, ndax ñoom lañu doon roy mooy lañu roote ci keppaaru Cheikhul Xadim, te loola mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallama doon yare ay saxaabaam. Loola ca la Sëñ Tuubaa nàmpatal mbooleem ña ko toppoon, jaayante ak ñoom. Loola it mooy lim bind bàyyi fi, nga xam ne loo ca xool da nga cay fekk melaw ñu baax ñii ca la leen sëñ bi tàggatoon, doon leen ca nàmpatal, te moo di tege ci yoonu jub ak jaar ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loola nag la leen ko yóbbe woon mooy sëriñ bi ci boppam moo leen doon tërbiya, te xam ngeen ne moo di defar nit ki, te dafa mënta ñàkk ci mépp mu kallaf mu xellu mu bëgg a sellal bakkanam, mucc ci saytaane. Dafa mënta ñàkk ci moom mu am sëriñ bu koy wommat, bu géeju ci xam-xam yi, man koo wommat ci ak jub, man koo tërbiyi ci xam-xam ak ragal Yàlla, mu jox ko boppam, nguur mi di ko wommat te di ko digal muy jëf, di ko tere muy bàyyi. Dañuy wax ne kat boroom xam-xam yi dañuy wax ne dafa yell ci topp ab sëriñ, ci di xool ca na muy jëfe ak na muy doxe. Ñu joxe ci misaalum ne aji ku mar ku nekk dana yittewoo am ndox, bu ko sakkuwul dana alku, kon sakku ko day nekk waajib ci moom. Kon ki bëgg a egg ci Yàlla faw mu wut kerkeraan bu koy wommat. Lu mel noonu nag mooy waral nit ki mën a wommatu ci nosub jub ak baax, maanaam mooy tandiku yoonu seytaane. Loolooy tax topp ab sëriñ nekk warteef.
Te gaa yu baax ya te selli xol dañ caa dëppoo ci ne kat ngir yegg ci Yàlla googu am ci ñoom, faw ñu wut wasiila wu leen di wommat ñu mën a yegg. Ñu ne kon nit ki kat bu bëggee jëm cab dëkk, faw mu xam yoon wa muy jaar ba mën a nekk. Moo tax kenn ca boroom xam-xam yi doon wax ne: laa taslukanna tariqan lasta taarifuha bila dalilin fa tahwi fi mahawiha. Bul yóobu, bul sóobu aw yoon te xamuloo, amuloo ab gidd ku lay wommat di la tàggat ba mën laa yóbbu ca yoon woowee. Kon dafay yell ci jaam bi mu xam loola, muy wut ku koy tàggat di ko wommat. Te Sëriñ Tuubaa nag ci lool rek la nekkoon, muy tàggat ñoñam ci xam-xam ak ci jaamu Yàlla, tàggat leen ci pas-pas bu sell ak nungoo liggéey ci waxtu wu nekk. Ngir mu ne xam-xam kat moo ca jiitu, ndax ci la nit ki di nekk ab sang ci waxtu wu nekk. Képp ku bëgg a sàkkoo yegg ci Yàlla it te jaarewu ko ci xam-xam, mu ne ab dofa ngi noonu boo xam ne ku yeewul la. Moo tax boo demee ci biir ay mbindam, Sëriñ Tuubaa day wax ne xam-xam ak jëfe ko ñooy ñaari kerkeraan yi nga xam ne dafay wommat nit ki jëme ko ci ak texe. Kon ki làmboo xam-xam te jëfewu ko, nee na dafay mel ni mbaam moo xam ne rek dañu koo sëf. Kon xam-xam mooy lii la jiitu. Mu ne it day faggul nit xam-xam ak i teggin, day faggul nit ak mat. Mu ne xam-xam ak jëfe nag mooy gànjar goo xam ne mooy xëcc yiwu àdduna ak yiwu àllaxira. Moo tax boo demee ci ñi nga xam ne noonu la ñuy tudde suufi yi, mu di la ko xamal ndax xam kan mooy ki dund tasawuf, melokaan wi mu yor. Mu ne dëgg-dëggi as suufi yi de mooy ki nga xam ne boroom xam-xam buy jëfee xam-xamam la te du jeng. Kon mooy ku baax koo xam ne dafay sóobu ci yoonu gën ak yoonu mat. Jikko yu mat yooyu nag ci la Sëriñ Tuubaa doon yare, doon ca defar melo ya, te koo ca tànn rek man ko caa indi. Waaye tey jii ki ciy misaal ci loola mooy borom penc mi nuy waxtaane, muy Sëriñ Bara. Sëriñ Tuubaa waxoon ne defar nit ci jikko ba mu mën a dund ci société bu jag, société boo xam ne bu dal lay doon, boo xam ne nit ki dafay mën a dund ci ak dal, mën a wéetal boroomam, waaye mën a jëf luy tax mu mën a jariñu. Mu tàmbalee ko ci rek ne ndaw ñi wala mag ñi nañuy yërëm ndaw ñi, waaye ndaw ñi nañuy waggar mag ñi. Fal tarxamil kibaaru jumlata sigaar, wal tukrimu sigaar jumlatal kibaar. Nan mag ñi yërëm ndaw ñi ci di leen laaye biire, ci di leen bijjanti, di leen teg caw yoon. Waaye ndaw ñi nañu waggar mag ñi ci di leen déglu te di leen topp te di leen laaj xalaat. Sëriñ Tuubaa ne da ngeen di bëgg aw yiw te di ko yéene mboolem jullit ñépp. Kunu muhibbina al xuyura li jamii xalqi ilahina al muqaddim al badia. Dafa yéene bëgg jaam bi, yéene mbokki jaamam yépp aw yiw ak ngëneel. Mu xamle nag ne bëgg yonent yi moom ngëneel lu war la, ndax weddi leen ak kéefar ak bañ leen weddi Yàlla lay jur. Waaye bëgg nag gaa yu baax yi it, muy wàlli Yàlla yi, bëgg leen lu war la, ndax ku leen noonoo doo dem. Maanaam la ngay nekk koo xam ne dañ lay yiir, am ay kiiraay yu dox sa diggante egg fa nga jëm. Xubbu jamii al awliya wajaba wa kullu man ada al xiyaar xujiba. Loola tax Sëriñ Tuubaa nag tabax société bu jag boo xam ne day tënku ci ak baax.
Ak nungoo liggéey ngir moom sa bopp. Loola boo ko xoolee ci biir yoon wi, da nga xam ne mag ñi toj nañ ay dëkk, te ci jamonoy sëriñ bi sax ay boroomi métier ca nekkoon. Noonu mu tasaaroo, nga xam ne ñii dañuy nekk ay menuisier, ñii nekk ay ñawkat, ñii nekk ay uude, ñii nekk leneen. Ku ci nekk amoon na loo nekk. Ñii nekk ay baykat, gor ay dëkk di liggéey ngir mën a sàmm seen diine, waaye mën a sàmm seen ngor. Loola taxoon ñu xam ne dafa bokk ci ponk yi tax nit ki egg fa mu jëm. Ndax Sëriñ Tuuba da daan digle wax ne: wajtahidu fi talabil xalaal fa huwa muqarribun li dil jalaal. Na ngeen di góorgóorlu ci sàkku lu dagan, di wut lu lew, ndax dana tax nga mën a jege Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Waxaat ne talabul xalaal fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wa. Fàkk lu dagan dafa war ci bépp jullit. Mu ne laa yanfau al ilm wala al ibada bi aklil xaraami inda saada. Loo bari bari xam-xam, loo mën a jaamu-jaamu Yàlla, te di jëfandikoo lu araam, di lekk lu xaraam, nee na du la jariñ fa gaaya. Kon li lay wommat ba tax sa jëf mën a mat mooy fexe bay jëfandikoo lu dagan. Loolu nag ci la Serigne Touba doon yar mag ñu baax ñi mu doon yar, te lépp mu jële ko ci Alxuraan nag. Njàngaleem Serigne Touba génnul a dikr wa sunnati wal ijmaa, na mu waxee ne banaytu taati bi ittibaa bi dikri wa sunnati wal ijmaa. Lépp lu muy jëf ci Alxuraan lay nekk, lu muy digle ci lay nekk, addis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak li borom xam-xam yi saxal. Moo tax moo ne ataani al mu'ti bi jaahil Mustafa salla alayhi bi salaami safa barakatul quran wal ulum wa xaada yumnaha ila taalim. Barkeb alquran Yàlla wommat na ko ci sama biir am njàngale, te am njàngamit, njàngaleem it di xam-xam bu leer boobu day wuññi ak réer. Te ci biir ay mbindam ni sëriñ bi tërbiyee nit, di ko tarqiya, di ko defar ba eggale ko ci boroomam, noonu la ay mbindam di eggale ab jaam. Yafuuqu taalifi cheikh tarbiya bila tafaxurin wa cheikh tarqiya. Sëñ Tuubaa nee na sama mbind kawe na sëriñ bi tërbiye nit di ko defar ak ku koy eggale ci Yàlla. Loolu boo jàngee téere yim taalif, bu dee ci fiq, bu dee ci tasawuf, bu dee ci tawxiid, nam lay jàngale ak nam lay yare. Loolu kon dalay won am mbindam ni mel. Waccal tawaalifi musla murshidi wa badani saxix wa qalbi arshidi. Defal sama mbind mu mel ni ab yarekat, ab defarekat buy jubbantee. Loola la muy jàngale rek mooy Serigne Touba lim doon def di ko jàngal nit ñi, di leen ko yar, moo di yoonu jub ak yoonu baax. Loolu moo tax boo demee ci xasidaam gi tudd Matlabu Shifa, mu tabax ci société bu jag boo xam ne bu ñu déggee danañ xam ne ab docteur la bu am hôpital bu mën a faj, am pharmacie bu am ay garab yu doy sëkk ci képp ku nam boromam. Tàmbalee ci dynamo bu mag bi te moo di xol. Mu ne yàllaahu yaa muqallibal quluub qallib quluubana anil uyub. Yow miy soppi xol yi, na nga soppi suñuy xol ci ayib. Bariwaana ku mënta dox benn jéego te la ko tënk mooy ayibi xol. Sëriñ Tuubaa dégg li yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne am na ci jëmmi doomu aadama benn lumb boo xam ne bu baaxee lépp baax, bu yàqoo lépp yàqu. Mu ne loola moo di ab xol. Moo tax mu ñaan suñu borom ne ko yow Yàlla na nga nu soppil ayib yi suñuy xol. Kon dana jur xol bu sell, xol bu yéwén buy tax nit ki mën a nekk ci ngëneel. Waaye Sëriñ Tuubaa waxaat ba tey wa aghrina bi hubbi kulli muslimin wa najjina min sharri kulli mujrim. Na nga nu xiir ci bëgg bépp jullit. Moom bëgg jullit ñi ak yéene leen jàmm ak bëgg jullit ñi bëggante mooy tax mu wax ne képp koo leen gis muy wax laa ilaha illallah, Bu leen ko bañ. Fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allah. Waaye ba tey mu delluwaat ne wajaal jamia al muminina fi lhuda wal muminat summa aafihim gada. Yow sama boroom, na nga def mbay gëm yu góor yi ak jigéen yi ñépp ca jub, ndax jub mooy tax nu mën a jëf jëf yu mat, mooy tax nu mën a am la ñuy wut. Waaye na nga def mbooleem jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi ci ak yëkkatiku te dolli leen ak ragal Yàlla. Waaye waj'al jamia al ulama aamilin, waj'al jamia al aamilina muxlisin. Na nga def boroom xam-xam yi ñuy jëfe seen xam-xam. Xam-xam, nit ki bu koy sakku, da koy sakku ngir dara, génn ci ak réer, jëfe ko, man caa jariñ nit ñi, waaye du xam-xam ngir werante ak gottee ak yàq. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne ki ragalut Yàlla, bu jeexaloon fànn yépp it, kenn du ko tudd boroom xam-xam. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Kon defal boroom xam-xam yépp ñu koy jëfe, waaye way jëfe yi ñuy sellal. Sellal mooy lan? Mooy jëf te Yàlla tax. Boo demee ci Ihya Ulumu Diin, Imaamul Ghazali am na fa ci tudd axaawilu shuyuux fil ixlaas. Dañuy wax ne sellal mooy nëbb ay jëf yu baax comme ni ngay nëbbe jëf yu ñaaw yi. Ñu ne sellal mooy ñàkk a gis selluk sa jëf. Loolu nag dafay jàngale ne nit ki li muy jëf da koy jëf ngir Yàlla, ndax boo jàppee ne sa xam-xam wala sa daraja may na la yaa gën nit ñi, waaye yaa leen gën a kawe, Serigne Touba nee na jayib saytaan rek nga am. Saa yoo jàppee ne yaa gën a kawe nit ñi, in taxju annaka du fadlin ala ahadin qabla najaati gadan min ay insanin, faalam bi annaka su jahlin wa su safahin wa jaaka al ujbu siraati shaytaan. Feek faatoo goo ba jéggi siraat ba jàll ba mucc, bul bakku, bul damu ci ne yow yaa gën kenn. Léegi-léeg nga dégg boroom xam-xam boo xam ne day jël aaye Alxuraan yi di ko sànni nit ñi ba fàtte ne moom ci jullit ñi la bokk, génne ca boppam, jàpp ne set na wicc, da ngeen alku, nangam a ngi leen di xaar. Moom de jàpp na ne moo gën a mucc. Te falaa tuzakku anfusakum a'lamu man ihtada. Alxuraan nee na bu kenn jéem a setal sa bopp, Yàlla xam ñi gën a jub. Sëñ Tuubaa nag ne ñi xam nañuy jëfe, te ñiy jëfe nañuy sellal, ñiy sellal nañuy dëddu. Na nga def way dëddu yépp di laaye biire, na nga def way laaye biire yépp di dëggal, way dëggal yépp nekk texe. Na nga ñu xiirtal ci ak jub ak bëgg lu baax, te may nu makaarimul axlaaq maa taxaabubin bila shiqaaq, mooy jikko ju rafet. Na nga nu may jikko ju rafet, may nu ak bëggante ci lu dul ak xëccoo. Def suñ xol yi muy benn, waccal qulubana ala tawadudi bila tanazuin wala taxaasudin wala taxaasumin wala tadaaburin wala tabaagudin wala tanaafurin. Na nga nu def xol yu dëppoo, yu bennoo, du ñu xëccoo, du ñu xuloo, du ñu bañante, du ñu foñante, du ñu iñaanante. Boobaa lañ la ñuy jural? Ata nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina salihin. Boobaa day tax ñu mën a nekk ay way gëm, ay jullit yu sellal, yu dëggu, yoo xam ne la ñuy jëf ci suñu diggante ak suñu borom lépp dafay nekk lu mat. Sëriñ Tuubaa wax ne kunu muhibbina li wacci la cheykhan yaquudukum anil mana. Maa ngi leen di digal bépp sëriñ bu leen di wammat di leen jëme ci Yàlla, bu leen ko bañ, na ngeen ko bëgg ngir jëmm Yàlla. Loolu tax mu digal ñoo ñoom ne leen foo leen gis ku baax, na ngeen ko ziyaare, na ngeen ko liggéeyal, na ngeen sakku ci moom ak ñaan. Sëriñ bi nag lu leer la indi. Dafa wax ne muhammadun xayri xalqillah duuna mira salla alayhi qadirun qaada bin nubala. Sëñ Tuubaa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën ci mbindeef yi ci lu amul benn sikk sakka. Moo ma wammatal nag ñu yeew, ñu xam fa ñuy jaar, wammatal ma gaañu baax. Li yen qaada anjaabun yafuusuuna bil muna ak wali qaada ahbaban bihim uzhiru nuska. Tey jii boo bëggee wone loolu, Sëriñ Tuubaa wax ne Yàlla wammatal na ma ay sang, ay baax, gaa yu baax, wammatal ma soppe yoo xam ne ci ñoom lay feeñe sama topp, sama jëf ju baax ci diine lislaam. Tey jii mën nga koo fàttalikoo ci koo tudd ci ay gaayam, loola feeñ ci. Waxoon naa la léegi ne la misaalum jataay bii tey mooy lii Sëñ Tuubaa bind, yar ca nit aw nit, defar leen ca.
Nga mën caa jël misaal Sëriñ Baara Xuraja. Kon day tàbbi ca biir loola. Sëriñ Tuubaa wax nag ne taalibi bi jëm ci boroomam nan la war a mel. Mu ne wasul murid tarkuhul iraad li wacc man yafalu ma araad, mooy bàyyi lépp loo xam ne mooy sa nammeel, jënde ko nammeelub Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mu ne ndax ku bëgg lu may boroomam dana yegg ca moom. Kon na nga jokku ci sëriñ bu baax bu lay laaye biire, ndax ku jokk ci ku yegg faaw nga yegg. Mu ne waaye boo amee wasiila woo jokk ba noppi nag, bu la digalee na nga ko def. Fay suma amarakal murabbi famtasilil amr tasil li rabb. Bu la digalee na nga def, bu la teree na nga bàyyi. Mu ne lu tax? Mu ne isil murabbi la yuridu fil murid ila al wusula naajiyan min al marid. Bépp sëriñ buy defare di yare, la muy bëgg mooy taalibe bu mucc te egg ci Yàlla. Kon yegg googu ak mucc mooy waral wammatu googu ngay wammatu ba mën a egg ca fa nga jëm ngir mën a jariñu. Mu ne waaye wa man ala xayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Sëñ Tuubaa nee na ku lay won lu dul Yàlla daw ko. Kon xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa yoon wu leer la xàll, yoon wu leer la xàll, ca la teg ak njabootam. Bind na bàyyi fi, jëf na nu gis, wax na nu dégg. Aw lay amul, kenn mënta jële ci àll ba it lu bees ba indi ko bañ dégg la. Pas-pas yii nu am day gën a yokk, di gën a dëgër. Liñ naan ki nu ciy découragé loo moo nuy encouragé. Saa yoo jàppee ne da nga ñuy découragé loo rek, noonu yow yaa ngi nuy encouragé. Mënuloo noo wax it lu fekkul Serigne Touba wax nu ko. Yàllaa fi nekk, boo nu ko waxee fekk nga Sëñ Touba na ku la tegtal lu dul Yàlla na nga ko daw. Bu dee wéetal Yàlla rek, malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati radatu billahi wa birrasuli man xaalafa alxaq wa niltu suuli barra anil ilah min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Yàlla seetal na ma ci ayibi bokkaale, seetal ma ci ayibi sikk ak naafiq. Loola nag ca la tàggatoon njabootam googu, yar leen ci. Sëriñ Tuubaa waxaat ne na nga nekk aji gëm, nekk aji rafetal, nekk ab jullit boo nammee saw doxin jëm ci Yàlla rafet. Waaye bul bàyyi nag al aqaidu sunniya wa lazim al ibadat al mardiya, te moo di pas-pas yi diine yu dëgër yi teg ci sunna, bu ko bàyyi. Sunna su leer la Serigne Touba jàngale, sunna su wóor la Serigne Touba jàngale. Bokk yi, sunna defar nit teg ko ci yoonu Yàlla bokkul ak sunna bëgg a mos. Borom penc mi di Serigne Bara Khourédia, way juróom maam borom Sam, 100 rakka la daan nafila, 100 rakka. Yabiitu yusalli suma yusbihu saima wa ma juuduhu illa ka amtali waabilin. Cheikh Mamadou Lamine Baram Xadimu Rasul nee na borom Saam bu guddee ba nit ñi tëdd day taxaw dina file, 100 rakka lay nafila. Bu bëccëgee muy woor ba noppi gën a tabe ñépp, alalam da koy joxe ak tabam day mel ni asamaan suy sotti ak waame. Borom saama ko raw ci tab. Kon bu fekkee ne dundal diine la rek, ñii naan sunna sunna, ku ciy nafila juróom benn rakk sax bariwul. Borom saam 100 rakka la dan nafila. Kon duñ jëggaane lu sori, doonu wutali ku sori naan an diw, an diw, an diw. Ab téeréem nga xam, xamoo bàmmeelam, xamoo kennam. Noonu nag dañ naan la Cheikh Mamadou Lamine Bara Khourédia, maam borom saam, Serigne Mbacké Mor Anta Sali, soxna Jaaratullahi maam Mariama Bousso, bokk ak Serigne Touba lépp ak njabootam jege la. Boo tegee loxo Serigne Cheikh mi tedd mi léegi, teg nga ko ci doomi Serigne Bara Khourédia, kon teg nga ko ci loxo borom saam. Loolu soriwul. Waaye an diw, an diw, an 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 ju kenn xamul fa mu yàpp, te xamoo ci nooy lenn lu mu bind képp, te ay lu bare bare ci xew. Kon Serigne Touba danoo jàngal sukkandikoo ci yoonu xam-xamu sunna bu leer te yaroon ci aw nitam. Mu waxit ne wala takun multafitan li gayri man lahu al ibaadu wal fiaalu wa zaman. Bul gestu jëm ci kenn ku dul Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolu la ñu Serigne Touba jàngal ci melokaanu biir, waaye moom la ñu jàngal ci melokaanu bitti. Digal ñu wa laazimu tilaawatul quran fi layli wa nahaari bil imkaan, na ngeen di saxoo jàng alquranul karim. Te defe naa alquran boo ko doon xool, Serigne Touba nee na nees koy moome nu ne sama borom moomale noonu na ma ko, may na ma ko, sarax na ma ko, jaay na ma ko, jox na ma ko addiye.
Lu ci nekk nuñ koy moome rek, moome na ko noonu. Mu ne waaye bu leen tàggoog julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, wala tufaariqu salaatukum ala sayyidina Muhammadin babil ula. Li mu taalif ci ay xasaayid, ñaata ñaata salaatu ala nabi mooy riir ci àdduna bi. Jàngal Mafatihul Bichri, Taysiru Asir, Jaalibatul Maraaxibi, jàngal Nooru Daarayni ak yeneeni xasaayid yoo xam ne lu ci nekk julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam la. Ba mu nu ko digalee ba noppi, dafa taalif loo mën a jàng jëme ko ci. Loola it la Serigne Touba jàngale ak melokaanu biir ak melokaanu bitti. Moo tax mu ne maa ngi lay digal yow murid bi, yaa ayyuhal muridi kun mattabia sunnata xayril xalq labtidaa. Maa ngi lay dénk yow murid bi, da nga topp sunna, bul topp bidaa. Lan mooy bidaa? Luy yàq diine. Lan mooy sunna? Jëf ju rafet ju fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon te digle ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi ko boroomam wàccee ci moom alquran ba mat, dana ko gërëm naa la, diine mat na, al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Waaye yonent bi mu fi bàyyi ko dane balliqu anni walaw aaya, na ngeen ma jottalil message ul islam. Fan la yemoon bi fi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di bàyyi ko? Saxaaba yi ñoo ko jàllale. Ginnaaw saxaaba yi, taabi'in yi, taabi taabi'in yi, mujaddiduuna yi ñëw, borom xam-xam yi ñëw, waxtu wu nekk njàngaleem rasulullahi di wisaaroo. Kon bul def loo gis ci diine wala loo dégg yonent bi andi ko wala nit di ko jëfe tey borom xam-xam nga jàpp ne loola bidaa la. Déedéet. Sëñ Tuubaa suñ borom da ko soreleel loolu lépp, soreleel ko ak njabootam. Cheikh Ahmadul Bachir Mbacké nee na ci Minanul Baqil Xadim, am na ku ñëw ci taalibe yi, ñëw andil Sëriñ Tuubaa aw ñam, teg ko te waxul bismillah. Sëriñ Tuubaa da ko wépp ñam wun teg fi man te waxuñ ci bismillah, medd la, day mel ni medd ci man. Bu dee dégg yonent bi alayhi salaatu salaam, nit mas naa ñëw na ko Mbakke, bu Yàlla wéyee yonent bi wéy, mu ne ko Ahmadu wéy. Fu Yàlla nekkut Rasulullah nekku fa, man Ahmadu Bamba newuma fa. Kon loolu la jàngale ci yoon wu leer, yar ci ay ñoñam, defar leen ca, tàggat leen ca ba ñu mat. Bu ma nee la borom saam daan na fi laa 100 rakk. Bi mu génnee àdduna, Serigne Touba nee na borom saam ak sëñ Mbàkke Ibra, muy sëñ Mbàkke Kajoor, amee lun Yàlla xaq, amee lun benn jaam bor, amee lun ab jaam xaq, waaye amee lun seen borom it benn xaq. Xoola googu sell, xoola joo jikko ju rafet, xoola woowu melokaan. Cheikh Mamadou Lamine Bara mi tàggatoo ci Serigne Touba, Serigne bi yar ko, ndax am na tawféex ju toll ni Serigne bi joxeel ko aw tur muy Serigne Bara Khourédia. Loolu tawféex la. Am na tawféex ju toll ni it liggéeyal Serigne Touba, te liggéeyal Serigne Touba moom ku ko def aji texe ngay doon, ndax fa maa yaqdimu sayq ila saidun andi naari wal mubixati baid. Ñu tudde ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu jam feeñe jamono ci diggante bu doy waar, mooy bi sëñ Tuubaa di waaj war a dem ci géej gi liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ci la borom penc mi feeñ di Serigne Bara Khourédia. Muy jamono bu xat, 1895, jamono bu dëgër, ama jayshas, at mu jafe mu metti. Serigne Touba dem Mbakke Bari, def fa ab diir, jóge fa ñëw Mbakke doon jaal si Serigne Mbusoobe, fee tasenteeg feeñu jàmbaar ji di Serigne Bara Khourédia. Mu tudde ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca turam bu tudd al Muhammadul Amin. Defal ko ci ay jagle yu rëy nag ci waxtu wam ko tuddee, wutal ko turam, ca la ko defaree lépp. Wax naa ko barki démb ci jataay bee, ma ne li nit ñi doon wut di ko sakku di ko tërbiye ay weer wala ay at ci keppaaru Serigne Touba, sëñ Bara Khourédia bi mu ganee jamono la ko Serigne Touba defal. Ndax koo xam ne bi mu la wutalew tur, wax na la ne la wax na ne moom day def naa ci moom loo xam ne bu ma ko jëfloo woon mu gàntali dutu ko mën a yàqal dara. Kon ak defaru la ko Serigne Touba waajalal. Waaye nag sëñ Bara doxee wutoon rek Cheikh Mamadou Jaara mooy sama waajur wala nangam, waaye dafa fexe ba marqué ay apprentam ci yoonu murit, li yoonu murit baaxoo. Ba tey boo nee Serigne Bara Khourédia rek, boo ca tegu doomi Mamor Jaara, tegoo ca nangam, ñëpp xam nga kan mooy sëñ Bara Khourédia. Lu tax mooy bu nee diw murit la, yan mandarga koy tegtale? Mooy bëgg Serigne Touba. Ku bëggoon Serigne Touba la, ku jeexoon la ci Serigne Touba. Te lan mooy bëgg Serigne Touba? Dañuy wax ne Cheikh Sëñ Abdourahmane dafa wax ne Waslul ixtifaali asaaril qadimi dalala in kunna muhibbina. Saa yoo sa topp sëriñ bi rafetee, topp ay jeexital rafetal, mooy dëggal sa bëgg sëriñ bi. Ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la, ku daan jëfe ndigalul Sëriñ Tuubaa la it, ku bàyyi woon ak gaaral la, ku joxoon sëriñ bi léppam la. Am ay tawféex yu yaatu yu bari ci Sëriñ Tuubaa, dafa yóbbu ay addiya di ko ziyaara. Way juróom dénkaane woon njaboot gi te Serigne Touba doon sàmm loola te bàyyi ko xel. Mu doonoon ku jàmbaare, ku am fit. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla dafa bëgg jàmbaar ba ci rey jaan. Te Serigne Bara Khourédia jàmbaar la woon ci aw doxiin, ci ak jëf ak melokaan. Waaye makaarimul axlaaq gi Serigne Touba doon ñaan mu làmboo woon ko, boole lewet ak woyef ak yaatu ak tabe ak dëddu àdduna, bari xam-xam, bari baatin, denc lépp ngir taalibe ka. Juddu ba rafet, jikko ja rafet, jëf ja rafet. Ñetti jiim yi dafa daje Sëñ Bara Khourédia: juddu bu rafet, jikko ju rafet, jëf ju rafet. Kon jëfam ju rafet jooju mayoon ko tedd ngay jikko. Imaamu Junayd di la mu waxoon rek: lewet, toroxlu, tabe, rafet jikko, ku ko def sa jëf yëkkatiku, waaye ku ko def sa jëmmu yëkkatiku. Waaye bokk na ci jikko yu rafet yooyee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am lu ko suñu borom tagge. Daf ko wax ne ko: fa bima rahmatin minallahi linta lahum wa kunta walaw kunta fazzan xalisal qalb lan faddu min hawlik. Yonent bi lañ wax loolu. Moo tax yonent bi xajoo woon ñëpp, daan wax ne man duma ab rëbbaakoon. Yonent bi alayhi salaatu salaam, jikko jooju mu yoroon, Cheikh Mamadou Lamine Bara mi donn na ko ca turandoom woowa, mooy lewet, xajoo ñëpp ci ab jataayam, du gottee, du xaste, du gëdde, du dàqe. Xajoo googoo tax dañuy nettali ne këram sax da daan nekk ba saxaar gi liit, mu door a yàkkulu añ. Ngir lan? Gani Serigne Touba yi bañ a tumuranke. Xoola jooju jikko ci xajoo ñëpp. Dafa am lu sëñ Moussa Ka waye woon Serigne Touba, mooy jikkoy baax. Sëñ Moussa Ka day kañ sëñ Touba ba yàgg mu ne du jox aji laaj, di dimbaley dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul kuy mooy boroomam. Loolu mooy jikkoy sang. Jikko jooju la nag Cheikh Amadou Lamine Bara mi amee woon. Doxin woowee nag ak taxawaay boobee mooy jikko ju sell, mooy jikko ju mat. Kon dégg na doxiinu Serigne Touba woowu ak melokaan wa ak wa njaboot ga nekk, mu yar ca ñoñam, doxeen ci ba tey jii doo tudd fenn Serigne Bara Khourédia te xamuñu ko mu doon. Moo ne na mu jaayante woon xel mu rafet, njabootu Serigne Touba gi doy la woon ko ci xalaat yu rafet, di diisoog moom ci lépp. Cheikh Mamadul Moustapha al Karim mu baax ma, borom jikko ju mat ja, borom jikko ju sell ja, Cheikh Mamadul Fadal, njabootu Serigne Touba gi yépp, koo ca tudd tudd ko, da nga ca fekk mu jàngal la melokaanu mat walay xamal ne nawlante woon naag ñoom, nawlante woon nañu ak ñoom ak taalibe gub ma sono mën a wone. Waaye nag nekkoon ku woyof, waaye nekk ku am fulla. Daana wax ne mën na maa woyofal sama bopp, waaye kenn du ma ci dimbale. Nekkoon nit ku woyof, waaye nekkoon nit ku yaatu. Ay jëfam màndargaw tey jii boo xoolee digganteem ak njabootu Serigne Touba gi rek dana ci jàngale loolu. Barki démb Serigne Jiili Lappe wax na ko, Cheikh Abdoul Khadir Mbacké fu mu ko tegoon ci fonkeel, ci naw ko, ci bëgg ko ngir melokaanam. Mu wutal njabootu Serigne Touba gi kenn ku ci nekk wàccuwaay, xam lan mooy sa jikko, xam lan mooy sa doxin. Jumaa ji man koo seere, Touba dëkk bi man koo seere. Kon nag référence am la, royteef am na, fuñ mën a jaar ba jariñu am na. Riir mi bari na, liy fëkke bari na, waaye mbokk yi, ala kulli xaalin, nañu dëgër ci liñ nekk, jàpp ci Serigne Touba te bañ ko booleeg dara, te dëgëral sunu pas-pas yii, te fexe ba nekk dëgg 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 taalibe Serigne Touba. Loolu rek mooy lu ñuy jariñ. Penc mii tey boo fi ñëwee xam ne liggéeyal Yàlla ak góorgóorlu mooy maye barke. Sëñ Basiiru Jenn mii toog, maamam Sëriñ Baara Jenn moo waxoon ne sëñ Touba waxoon na ko ne ko barke ñett la: bi nga sàcc, bi nga àbb, Bi nga liggéey. Mu ne bi nga sàcc danañ la dab duma la nangu ko. Bi nga àbb bu boroom soxlaa nga ñàkk. Bi nga liggéey yaa ngi moom ba àjjana. Yaa ngi moom ba àjjana. Cheikh Ahmadou Lamine Bara nag dafa liggéey ba am barkeem bu ko wër boo xam ne duutu tàggoog moom mukk. Te Serigne Touba nee na moom barkeem du jeex, landi na yaatu tol ni suñ boroom te du fi jóg. Kon ndaw ñi nañ leen gën a tàggat, yar leen, dellu ca pas-pas yi mag ña, dundal daaray tërbiye yi, jàngal nit ñi. Lu widd lu ne dana am lu ñu fa teg. Espace bu widd gaa yi wut lu ñu fa monté. Kon nañ dundalaat daaray tërbiye yi, yaraat ndaw ñi, jàngal leen. Bu ko defee déviation du am, bukki yi muuroo deru bëy tey ruur duñu am fuñ jaar. Ñi yàq pas-pas yi nit ñi duñu am fuñ jaar. Ñi bëgg a dévier nit ñi jëmee leen ci yeneen pas-pas yu yees duñu am fuñ jaar. Jamono boo xam ne nag gottee, xaste, saaga, wax lu ñaaw, ku la gën a jobbal dàq laa wax lu ñaaw mooy star, moom lañ nommé, moo baax, mooy wëdët. Loolu ak bon la gu tasaaroo ci àdduna bi te kenn xamul fu mu jëm. Déjjër léegi am ci àdduna nga xam ne lu ma neex lay def, awma ku ma faale, complexé wu ma, te léegi communication dafa gën a yaatu. Bu jëkk information pour mu génn jafe na, léegi kenn ku ne sa journaliste bopp nga, yaa ngeeg sa portable, mën naa caméra, mën naa photo, mën naa enregistré. Loo gis filmé, lu la neex jàllale, loo dégg commentaire. Loolay waral saaga koo wërta saaga, xas koo wërta xas, wax lu ñaaw loo wërta wax lu ñaaw. Sëñ Tuubaa nag nee na woon bu jamono soppi ko, maa ngi leen di digal juróom: jekki, noppi, liggéey, jaamu Yàlla, loo am mu doy la. Bàyyi wëndeelu bi te toog tey liggéey. Cheikh Issa Diène radiyallahu ta'ala anhu de, Sëñ Tuubaa nee na ko woon: Issa Diène, ba amoo taalibe bu dul liggéey? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko boo ko amee wàcc ko, ku dul liggéey neexut a dimbale. Maam Cerno borom Daaru daana wax ne ku dul liggéey du am dara, ko mu dara du toog, ku toogul du jaamu Yàlla, ku jaamul Yàlla dem àjjana. Kon jekki, noppi, liggéey, jaamu Yàlla, loo am mu doy la. Bëgg lu giijal tax na ñu bari jaay seen ngor, jaay seen diine. Bari na koo dégg muy wax, naqaru Yàlla taxu koy wax, naqaru yonent bi taxu koo wax, doon ko ne dalay junj ne ci sunna laa nekk wala diine laa nekk, bëgg a dund képp a ko jàpp. Barke bi Yàlla defal njabootu Sëñ Tuubaa gi nag, kum naqari, karuk saxaar du la ci tax a mucc, wannub xeej du la ci tax a mucc, sëlmoo asib du la ci tax a mucc, dugg ci bàmmeel du la tax a mucc, ndax du tee Bamba Bamba jay riir la lay arrangé ba ñu judd. Waaye ku juddu yori nopp, yori gët, barkeb Sëñ Tuubaa bi day gën di wasaaroo, njabootam gi gën di tedd, ndax ba muy liggéey moom képp, ba muy dem moom dong, bàyyi këram, bàyyi njabootam, xusuuri xallat wal ahlu anni tafaaraqat li maddahi ladi anhul madihu xasiiru. Ba Yàlla fayee ko lii mu ko fayee, ay pexe mayewu ko, propagande mayewu ko, ay financement mayewu ko, yàq derub jaam ñi ci àll bi ngir bëgg loo mus mayewu ko. Sëñ Tuubaa dafa génn liggéeyali Yàlla ba Yàlla fay ko, faw Yàlla jëme ko ci njabootam gi. Kum naqari amoo pexe, kum naqari amoo pexe. Kon nag lu mat a bàyyi xele ngi noonu. Riir mi bari na, yëngu bi bari na, waaye nun am nañu roy téef, am nañu roy téef. Foo dem fekk nga fa koo mën a roy ci jikko ak jëf ak melokaan ak doxin. Cheikh Ahmadou Lamine Bara mii liggéeyal na Serigne Touba, topp njabootu Serigne Touba gi. Kenn ku nekk bari na ci ñoo xam ne melokaan wañ koy seereel mooy ak murid sadix, te murid sadix yombul. Kon nañuy siyaare ji tey joxe addiye, bu nu jàppee dof baax na. Koo dégg mu naan waroo amub sëriñ, lijjanti nab sëriñ, te ab sëriñam mën a lu ko tus. Nun nag sunub sëriñ la sëñ Fallou waxoon. Sëñ Fallou dane woon sëñ Touba: murid yaa ngi lay sant ngir mënoon ngaa ñëw ba dem ñu ñëw, baa nga ñëw, baa ñu ñëw ba dem nga ñëw, baa ñu fekkente duñ la topp. Mu ne ko am na ci lu gën a rëy, mooy sant gi am na lu ca dolliku, mooy ànd ku xam fu mu jëm, xam fam la jëme. Man xam naa fi ma jëm, xam naa fi ma leen jëme. Sëñ Tuubaa xam na fi mu jëm, xam na fi mu nu jëme. Waaye kenn warut a topp kenn nag, kenn mënalut kenn dara. Lu tax kenn mënalut kenn dara? Koo xam ne boo koy saaga da ngay nëbbut, boo ko tooñee dee, tàmbali ngaa xam mënal na la dara wala mënul la dara. Boo ko bëggee mucc, boo ko liggéeyee la tedd. Mosoo dégg kenn ku ne liggéeyal sëñ Tuubaa moo tax a dellu ginnaaw, wala liggéeyal sëñ Tuubaa tax samay bokk raw ma, mësta am te du am. Kon nag ku topp réseaux sociaux yi, topp gaa yi dégagé, Borom xol bu jeex du wax jàmm, borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Nit ki bu fekkee mënta ami tool, kenn du takk bat sam, du jëm si ci mbooloo ñu koy sikaral, kenn du siyaare bàmmeelu maamam ak baayam la xamee su fees ko suul. Kum santub liggéey nga lank, kum yónni nga bañ, mbooloo topp ko, day defee ne pexe mën na koo maye. Tax ñu yor seen coow lu bari yeeg seen wax ji, sunna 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 nangam nangam, di wax sunna ba noppi tey fen. Ana sa sunna? Fen a gën a bon ci bakkaar. Nga taxaw ci minbar di fen, yow respecté woo juma, respecté woo ajjuma, respecté woo jullit ñi, respecté woo Yàlla. Kon nañ xam li ñuy wax. Ab murit day dëgër bopp ci Serigne Touba. Gaa yi kun dëwyee ba yóbbu la feneen, sawara soos ñu lay jiiñ ca leen la jëmee, ndax danañ la yóbbe iñaan ak bañ koo wër te bañ, te bañ koo wër te bañ, alkande rek la lay jural. Bëgg gaa yi Yàlla yi mooy li gën a rëy ci ak jaamu Yàlla. Ma tahabada mutaabidun bi akthari min tahabubin ila Allah taala, li anna mahabbata Allah taala dalilu ala mahabbati Allah azza wa jalla. Maa ngi leen di balwaq, maa ngi leen di jéggulu. Serigne Cheikh, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm bu baax Mbakke, di sant njaboot gi it niñ ko waxe woon. Bu ma waxee Serigne Baara, tudd naa ñëpp. Wax dëgg Yàlla, jikkoy sang rek lañ gis, jikkoy sang rek lañ gis. Kilifa nag bu la mënee xatal ba noppi yaatal la, boo ko gisee gis ba ñëm, bu la gisee di la ñaanal, di la sonni, yërëm la, da nga ko fonk. Ndax man damaa wax ne ku nu tane moo nu arrangé. Man kuy naqari dara te ka jàmboo ko dikkale arrangé wu ma, ndax damay xam ne loolu du jikkoy Sëñ Tuubaa. Dama lay bàyyeeg saw melo rek dem, man wëri Sëñ Tuubaa. Kon nag sant nañ sëñ Baara Mbàkke, maa ngi koy beral ak sant Sëriñ Baara Cheikh. Sëñ Abibu mu baax mi dugg si léegi daf maa wax tey na ma sama xol dafa seet ndax sëñ Baara day sama xarit, te damaa dégg ci sa wax ja nga wax ne penc mi koo ci jàpp ñëpp jàpp la. Loolu moo dig defaru, loolu moo dig baax. Waaye sëñ Baara yàqu ci dara, yàqu ci dara, ndax fonk na bokkam yi, bëgg na leen, nawloo na leen. Lépp lu ñu sag ak daraja yéene na ko bokkam yi. Xam naa ci dara ndax maa ngi waxtaan ak moom, te sàgganewul ndigalu sëriñ bi ci benn yoon, te yitte jooju mu ci def, loolu ma wax ci moom mën naa walaa bal ci ñëpp. Kon sant nañ ñëpp, noo ngi sant Rafaay, noo ngi lay gërëm ak presse bi ñu ngeen àndal yéen ñëpp. Sëñ Modou Makhtar dana ko gën a leeral ak Ibra Kumba Ñang, noo ngi lay gërëm bu baax. Serigne Cheikh yàlla na fi yàgg te wér lool, te yeggale te naalaat te yeggale, ànd fekk njaboot gi yépp ñu fekke ko. Maa ngi jégalu yeneen kilifa yi ñëw sama ginnaaw te gisuma leen, ñu bal maq. Maa ngi jégalu ñëpp, sant nañ daal, ndax loo bokk nu boole la ca. Tey jii moo tax dama ne woon bis bii moom dama daan ñëw di xatak yàkkamteeg, waaye tey moom dama ne moom nañ màggal rek, bañ a dem fenn, bañ a am yitte ci dara, ànd koog waa béréb bi. Sant nañ ci bu baax, santes na ci. Maa ngi koy wax sëñ Baara keroog, sëñ Baara Xuraja moom xawma pay ëllëg ak pay yomal xiyaam ak, waaye moom fii la tàmbalee mbiram fii. Dama ko wax sëñ Baara keroog bi ñu waree dem Dakar, sëñ Daaru ñoom ñii xam nañ ci dara. Ma ne sëñ Baara de boo laalee dara rek day mel ni loo war a laal rek day daal di gaaw jàppale. Ba bi ñuy dem Dakar keroog, macha Allah, lépp lay tawféex, pas-pas du caaxaan. Kon nag sant nañ ci bu baax. Taalibe yi Sëñ Blaat Jaw, maa ngi lay sant moom it, jaare ko ci turu taalibe yëpp, ndax suñu wëlëre la, nit ku baax la, ku bëgg penc mi la te bëgg njaboot gi. Sadda géwalu boppam dañoo meroo woon waxtu wi daaw, ñëw na léegi ne nañ jubo de. Dama koy leeral ndax daaw dafa ñëw fi bañ ma nuyu, ma toog di ko seetaan. Léegi ren nag mu ñëw bëgg maa nuyu, ma ne ko man boo ma bàyyee ba ma meree ba bëgg a juboo lay door a tàmbali meroo gi. Léegi nee na génn na ci ndax da doon essayé ba xam mën na maa meree déet. Léegi kon naa tàmbali ci garab bu baax rek door a tàmbali jéem a doxal, waaye dama la doon bàyyi rek. Yow ginnaaw yow da ngay laaj te doo joxe, xam nga yow koo meret da koy arrangé.